Seen cabinet Nasrul Muminina ñoo leen andil ay xeetu jaaro yu doy waar loolu di dox si wàllu karange, wërsëg, bayre ak ubbeeku bu doy waar. Jigéen gu am faru rab wala góor gu të ba si jigéen ju taxaw, jaaro yi dafay dëppoo ak sa tabia, sa biddéew, say sarax ak sa couleur. Ngir nga mën a am si jaaro yooyu, jokkool ak waa Nasrul Muminina di ay boromi xam-xam yu mag si biir réew mi. Produit bio 100% Nasrul Muminina amu si morom si wàllu néew kattan, hémorroïde, ndoxum siti ba si tawati jigéen ñi. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel gaaw si 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Nasrul Muminina, garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro.
Lafimex di société sénégalais yi nekk fii ci réew mi, taxaw temm ci andi leen ay produits alimentaires yi sell, baax, gën ci seen wér-gu-yaram. Fii ngeen di fekk gamme Aïta, di gamme bi ngeen tàmmu ci produit yu neex, sell, seeni cafka it benn la. Ataaya bii di Aïta moom lañu tàmm ndax am na thé vert, am na thé jasmine. Gamme Aïta nag yemul foofu, am nañu cornichon, oignon blanc, oignon vert, maïs, crevette, ananas tranche, ananas jus ak yeneen i produits yu sell, baax ci sunu wér-gu-yaram, ngeen am ko ci biir gamme Aïta. Waaye nag duñu fàtte benn yoon sunu mayonnaise Arida bi ñu Lafimex andil. Cafkaam benn la te moom la ñëpp di wër ci marché bi. Ak Lafimex xel yëppay dal ndax dafa gën ci sunu koom-koom, gën ci sunu biir. Ndeysaan ca Yàlla, mu metti, doyoon waar lool ci Yaama. Yaama li ko dal xel mënu ko xalaat, lu ko bett la, lu ko jële kaw la. Mën naa ne bu amee lu ko gën a naqari ci àdduna, mën naa ne lii la. Xale bu jigéen tëdd guddi di nelaw, rakk baayam ñëw takk gémmiñam ci lu mu yëgul, forcé ko yéeg ci kawam, daldi koy violé. Lu metti te doy waar lool. Yaama am na mbetteel gu rëy ba dafa defe woon ne sax loolu gént la woon ci moom, ndax yaakaarul woon ne mbir yi dina àgg foofu. Abdou nag bi muy def loolu dafa mel ni ku tàqalikoo ak sagoom, maanaam xoolatul ne Yaama doomam la, dafay forcer mel ni ko xabtalu ci kawam. Jour boobu Yaama essayé na jéem a yuuxu, mënu ko. Def na ay bruit yi ba morso bi mu takkoon ci gémmiñ gi, morso bi mujjee génn. Yaama jël na ay loxoom gajj Abdou, jàpp ko ci yaram bi, maanaam mel ni kuy dagg yaram bi, waaye màtt na ko fa màtt boo xam ne moo tax Abdou mujj ko bàyyi. Waaye laata mu koy bàyyi fekk na jot na yegg ci kawam ak force ak anam bu metti. Matt matt boobu nag ci loxoom la ko màtt ci kaw, waaye dagg na ba génn deret. Abdou noonu la rek gaawantoo, métit boobu moo ko jàpp, mu gaawantu rek gaaw jug rek waaxu dal di daw daw dem fatu ci bâtiment am. Ndekete Yaama jamono yi nga xamee ne mooy tàmmoon di tëdd ci kaw ndax tàngoor bi, Abdou moo ngi ko doon yeeru. Da daan yéeg ci escalier yi ba gis Yaama ba fi mu tëdd, mu taxaw di ko yërndu. Abdou mel ni koo xam ne daal dafa feebar, àndut ak sagoom. Bu yërndu Yaama di ko xool, gis na Yaama nelawut. Am na jour boo xam ne sax essayé na jël dara sànni ko ci wetu Yaama, Yaama daal di yeewu, mel ni dafa sentir ne am na luñ sànni, daal di tëddaat. Mu xam ne Yaama nekkul ci ay nelaw yu xóot. Nga xam ne noonu la koy jàppoo ba fajar gi waaj a xaar bu dem tëddi. Nga xam ne Abdou day biddanti parce que guddi gi yëpp nelawul. Moom daal dafa mel ni feebar la am ci wàll wi. Moo tax njaalo baaxul. Li mu ko doon def ak jabaru jàmbur, di ko def ak soxna soo xam ne mat na ko yaay, tey jural na ko musiba bu rëy. Ndax def na ko ak Nabu muy jabaru magam, def ko ak yaay Nabu, yàgg di leen ko def nag. Ca Yàlla ba tey jii gis nga fu mu gisee jigéen bu wéet rek mu jàpp ne war naa mën a àgg ci kawam. Loolu indil ko jafe-jafe boo xam ne xamul fu mu koy waxee. Tey jii nag xoolal musiba bu rëy bii mu def. Noonu Abdou daw dem néegam. Yaama nag jug di jooy, waaye mënul yuuxu, jooy rek la mën. Ndeysaan muy jooy jooy yu métti. Yaama di xalaat naan waaw, li gént la wala dëgg la. Yaram bi yépp di métti, tànk yi dis gann, jug jafe ko. Bi mu jëlee téléphone am daal di ñit, gis ne fi mu tëddoon daanaka lépp deret la, ndax gaañ waxuma la sax maanaam njëkk gu mu njëkk a yegg ci kawam, ci ki njëkk a yegg ci kawam, waaye da cee boole gaañ ko ay gaañ-gaañ yu métti. Loolu nag nekk lu doy waar lool. Yaaw nag àddunaam yépp tukki na, yaakaaram tas na, xol bi fees dell ak naqar ak metit.
Jug taxaw lu ko jafe woon la. Noonu la sooxee jël mbalaan mi nga xam ne moom la laloon ak matelas bi. Comme mbalaan bi moo tax deret, mu jël mbalaan mi daal di fomp lenn ci ay yaramam. Noonu la fexee wàcc escalier yi, di soox, di soox, di soox ba wàcc. Lépp nag ci temps bu yàgg la ko doon def ak jooy yu métti. Mu dugg ci saal bi, fekk yaayam moo ngi tëdd ak rakkam, ndax ñoom dañuy féexlu tëdd ci saal bi. Yaa ma gis leen, waaye bëggul ñu yeewu, ndax problème bi bëggul kenn xam ko, ndax dafa bëgg xool naka la koy gérer. Noonu nag la daal di yot nànk dugg néegam, ak lu muy tàng-tàng mu dugg néegam, daal di tëj néegam. Noonu la duggee ci toilette bi, ci salle de bain bi, daal di sangu. Salle de bain boobu nekk na fa di jooy, di jooy, di jooy presque lu jege 2 waxtu ba fajar gi bëgg a xar. Yaama di jooy rek, jooy yu méttee méttee métti métti. Bi mu sangoo ba noppi nag, ba jël mbalaan moomu xooj ko, fóot ko, nga xam ne deret ji takkoon ci moom yëpp dañ na. Yaama daal di yot nank ginnaaw bu mu defaree yaram bi ba jàpp ne war naa mën a dallu, mu tëdd ci néeg bi. Mais guddi googu nekk na guddi gum dul fàtte, guddi gu yàgg. Nelaw sax jafe na ko lool. Mu tëdd tëdd mënul nelaw. Moo xalaat naka la war a def bu xëyee. Xel mi ne waaw, jarul sa wax ju bari, defal directement police, nga wax leen li xew, nga def certificat médical, te itam nga plainte sa rakk papa bi. Bu ko sax yëgal sa yaay, ndax sa yaay moom xam nga ko, dafa baax baax gu ëpp. Ay intervention am kenn xamul nu muy toll. Mën na fi nekk sax di insister wala mu wax naan ndax dëgg la ak du dëgg. Demal nga dem def li ngay def te bul wax sa yaay. Xel mi ne ko est-ce que loolu wóor na? Sa yaay fi mu toll nii boo ko xoolee da nga koy yërëm, situation yu métti la nekk di dund. Sa baay wan na ko ginnaaw, kër gi itam xam nga bu baax ne dañ koy xeex. Lii su ko yëkkatee, soo ko yëkkatee wax ko, mën nañ koo weddi ba noppi tuumaal la ci yow ak sa yaay. Sa yaay mën na ko indil ay jafe-jafe ak ay naqar ba mën na ci sax ñàkk ba kanam, ndax xam nga ne moom bu dee wér gu yaramam taxul mu demee noonu, te jógee na ci naqar lu yàggul, nga bëgg koo tegaatal beneen naqar. Est-ce que ko nëbb ko ko gérer ko sa bopp gënul yomb nga di ko wax? Xel mu nekk ñëw présenté wu ci xelam, xalaat bu nekk ñëw présenté wu ci xelam di ko xelal. Façon xalaat bu nekk xalaat na ko ci guddi gi. Ba mujj gi la xelam xalaat mooy Abdou jarul wax dara, ndax soo ko waxee dara ins bi mën na génn daw, te buñ ko jàppee tëj ko itam ab diir lañ koy tëj rek. Baayam mën na ko cee mere, indil ci yaayam jafe-jafe, te bu boobaa itam dañ koy tëj tëjji ko, ndax gëmul ne sax moom bu waxee loolu baayam dana far ak moom. Dafa gëm ne rek baayam Abdou lay faral. Day jàpp ne yaama li muy wax du dëgg, dafa dem taxawaalu ji ba loolu dal ko, mu bëgg koo jiiñ Abdou ndax amul preuve. Lu ci nekk rek yaama xalaat na ko, amu ci benn espoir boo bu war a tax mu war a venger wu dal ci kaw Abdou li mu ko def. Waaye mu jural ko naqar, jural ko ak ragal tamit, yëbbu fitam, ndax niñ ko ko doon defee moom métti woon te ñaaw lool. Waaye yaama nag fan yooyu jaaxal na waa kër gi, ndax bi asamaan setee nga xam ne diggante 7 heures jàpp 8 heures lay door a nelaw. Guddi gi yëpp xalaat na ko di jooy. Ba mu nelawee nag dafa tëj buntam bi. Bi asamaan setee, yaayam bëgg ko yee pour mu defaral ndékki ki nga xam ne mooy rakkam bu góor bi nga xam ne dafa war a xëy dem ca daara ja pour jàppale sëriñ bi ci njàng mi. Waaye bu ñu fëggee buntu ne yaama, yaama tijjiwul. Ba mujj gi yaay ji moo obligé defaral As ndékki, As dem jàngi. Noonu yaay ji des ci kër gi defaral boppam ndékki. Ba mu demee nag ba gis ne ay 11 heures midi moo ngi commencé jot, jamono yooyu Nabu moo ay woon, moo doon togg añ. Waaye yaama gis na ni yaama génnul fi mu nekk. Mu daan génn ñëw jàppale yaay ji di ko toppatoor yu bari, mais yaay ji gis na ne yaama génnul, mu jaaxle. Yaay ji nag jàpp bunt bi di ko fëgg, di ko fëgg, ba mujj gi nag yaay ji di jaaxle. Commencé nag di caalit naan: "Ay Yàlla, man lan laa def sama doom ji? Yaama mbaaru dafa dee?" Commencé di wax. Yaama dégg ko nag, xam ne faaw mu wax ak yaay ji, daal di ko: "Yaay, déedéet, deewu ma de." Mu kon yaama lan la, lan moo tax nangoo tëj bunt bi? Fajar ba léegi maa ngi lay fëgg. Noonu yaama ne ko: "Yaay, dara jotuma, maa ngi ci jàmm. Dama xaw a sama yaram bee xaw a naqari ba xaw a grippe, bëgguma génn ci biti, dama bëgg fatu man kenn." Yaay ji ne ko: "Loolu kañ la tàmbalee dal sama doom? Doo génn sax ma xool ñu trouver solution. Su dee da ngay dem hôpital, nga dem hôpital, su dee dañuy wut garab." Yaama nag commencé énervé wu, ndax yaama fi mu ne bëggatu la wax kenn. Yaama ne ko: "Yaay, dara jotuma, Te yow sama yaay nga, dama laa jox cër, bëgguma laa manqué de respect. Bàyyi ma ma tëju sama néeg, su ma waree génn dinaa génn. Yaay ji nag bu mu gisee Yaama wax kàddu yu dëgër yooyu, yaay ji ne ko kon baax na. Yaay ji am na lu ko naqari lool, jaaxle na, waaye dafa dem dugg néegam, continuer ay activité am. 24 heures Yaama génnul. Noonu bi nga xamee ne dem na ba mu yàgg ba añ bi waaj a pare, noonu Nabou seetlu ne toute la journée gisul Yaama, te Yaama des fois danaa ñëw ci waañ bi di ko jàppale, te Nabou dafa dañ kumpa, mu bëggul benn information rëcc ko ci ñi nga xam ne ñooy famille Awa. Moom nag xamul lu xew. Moom Nabou xamul ne Abdou jëf na jëf jooju, donte ne moom ak Abdou sax ay complice lañ. Waaye bi loolu amee, moom Nabou dafa daal di gaawantu ñëw ci bâtiment Awa, ne ko: "Waaw Awa, noo def? Yaa ngi ci jàmm?" Ñu jàmm sant ñoom ñaar. Mu ne ko: "Yaama xanaa dafa génn? Man toute la journée gisuma ko. Maa ko doon xaar ci waañ bi sax, mais gisuma ko. Maa ngi nii pere naa añ sax. Bu fekkee dafa génn nga wax ma, ma may ko." Awa ne ko: "Yaama demul fenn, man de maa ngi doon bëgg ñëw ci yow pour waxtaan ak yow." Mu ne ko: "Ah, mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Yaama de, ba mu xëyee ba léegi dafa tëju néegam, lànk na du génn." Noonu Nabou ne ko: "Looy wax nii?" Mu ne ko: "Waaw." Nabou nag jaaxle ne: "Waaw, lan moo tax Yaama tëju lànk ne du génn?" Nabou xalaat ne: "Ah, dana waar de, xaaral mu ñëw fëgg ko ba xam, man de rus na ma." Nabou bu mu ñëwee daal di fëgg bunt bi ne: "Yaama." Yaama faalewu ko. Moom li mu doon wax ak yaay ji sax fekku ci Nabou. Nabou fëgg ko, faalewu ko. Nabou nag daal di jaaxle, daal di ne ko: "Yaay ji, waaw, Yaama mi foogoo ne deewu moor bi moo ko jàpp ba léegi? Foogoo ne affaire boobu lay jooy ba léegi moo ko naqari?" Yaay ji ne: "Du ma ne déet de." Ndeysaan Awa ci rafet njortam mu jàpp xalaatu Nabou ne est-ce que du Yaama deewu ki nga xam ne mooy moor moo ko jàpp. Noonu Nabou ne ko: "Est-ce que doo ko bàyyi mu dallu rek? Bàyyi ko rek. Yaama xale bu am yar la, te it ku fonk way juróom la. Su demee ba ci yàgg dina génn, faw mu génn waxtaan ak yow. Mais comme dafa toll ci étape bi te daf ne dafa soxla nga bàyyi ko moom seul mu nekk, bàyyi ko rek. Man dinaa ko may añ, bàyyil ko ko fi, incha Allah andil la ko. Su ko defee nga dencal ko ko, su génnee moom dina añ." Jour boobu Nabou Yàlla xaw na koo xiir ci mu andi tànk jàmm, donte ne moom Nabou nag xamul lan moo xew. Noonu la mbir yi demee woon. Léegi nag ana Abdou? Abdou bi añ jotee, ki nga xam ne mooy Nabou dafa dem néegam fëgg ko, gis ne néeg bi dañ koo tëj, même bitig bi sax dafa tëj, tëjjeekuwul. Moom it mu daal di jaaxle. Noonu mu daal di jël téléphone bi, daal di woo Abdou. Bi mu ko jotee mu laaj ko ne ko: "Waaw, foo nekk? Ñun dañoo pare añ, waaye dañ la woo ba sonn, dañoo fëgg sa bunt bi tijji woo, lu xew?" Abdou ne leen: "Laay, maa ngi jéggalu de, man de dama leen fàttee tàggu, mais Taala moom tàggu naa ko, puisque sama benn doomu nijaay boo xam ne sama mbokkum yaay daal, maanaam sama magu yaay doomam moo doon sëy côté Tamba. Léegi nag ñu yëgaloon ma ko, te kooku it nekkoon sama waay lool." Noonu Nabou daal di ree ne ko: "Yow Abdou, jaaxal nga ma. Yow sa mbokk yooyu, sa waa kër yaay yooyu ak nuñ la bañee, yow kañ nga am ak ñoom relation ba ñu am xew di la ko yëgal?" Mu ne ko: "Déedéet, kooku bokk ci ñi ma bañoon de, kooku yaayam." Commencé di expliquer. Noonu la expliquer ba convaincre leen. Waaye nag bizarroon na ci Nabou lool nag, ndax c'est la première fois mu dégg Abdou di wax ay mbokk yaayam, ndax ñooñu dafa am lu meloon ak yaayam, ndax li baayam doon sëy ak yaayam naqari woon na famille bi ba indi woon ci ay jafe-jafe. Abdou sax d'ailleurs ci ay maamam la yaroo, maamam moo ko yar. Defe naa loolu ñi seetaan épisode yu njëkk yi dañ koy xam. Waaye Abdou daal noonu la lay layee benn xewu mbokkam daal ca waa kër yaayam, koo xam ne ñoom bu ñu doon wër ba suba duñ ko xam, mu lay leen ba génn ci dem, kenn xamatul fu mu dem. Mooy leen fan yi incha Allah dinaa ñëw. Xew bi nag, xam nga ñoom seen xew yi dafa mën a diire, ndax foofu muy sëy ay làkkat lañ, dinañ am 4 ba 5 jours. Noonu Nabou ne ko: "Ah, mais booy dem nga tàggu waa kër gi, looloo gën a rafet." Mooy leen bi may dem dafa teel te boobu bëgguma leen woon yee, loolu moo tax, mais tàggul ma Awa ak Yaama. Mu ne ko: "Waa, baax na." Noonu mu ne ko: "Yow Nabou nag, bëgg naa resté di déggante ak yow téléphone, yaa ma gën a xam, man moom mënumaa tukki te sama xel du nekk ci yow." Nabou daal di ree ne ko: "Waa, baax na." Comme ñoom ñaar xamante nañ. Noonu lim ci jublu mooy di bëgg a xam information yi fu mu toll, ndax Yaama wax na dara wala waxut dara. Moo tax day bëgg toujours muy woo Nabou di xam information yi, mais mënatul toog ci kër gi. Toog ci kër gi lu koy xat lay doon, ndax xam na ne bu toogee ci kër gi rek faw Yaama dina réagir, te njott na ne li xew Yaama mën na noppi bañ a wax kenn dara, parce que loolu daloon na ko moom Yaama ba mu ko bettee ak ki nga xam ne mooy tàntam Nabou. Gis nañ ne ba léegi Yaama waxul dara, dafa noppi.
Lu dul mbirum moom ak mère ba la mu waxoon yaayam te yaayam waxtaanoon ci ak Abdou. Lu dul loolu mu jàpp ne yaayam ba nag kon am na yoo xam ne du ko wax, da koy noppi. Loolu nag tax na Abdou dal di jël xelum càncaay moomu, xelum seytaane moomu, dugal ko ci boppam. Noonu la dem wéyal nekkinam di taxawaalu. Jamono yooyu tàggu na Taala, convaincre ko. Taala moom dafa gëm Abdou, lu ko Abdou wax rek mu jàpp loolu. Wax ko ne ko dama am xew sama sunu benn mbokk koo xam ne sama wëllëre la woon, mu mbokk ci sama mbokk yi ma bañoon, nangam nangam, ba Abdou gëm loolu, ba Taala gëm loolu. Yaama moom jamono yooyu moo ngi tëju rek, génnatul, dematul fenn, ndax naqar gu tar ak jaaxle gu tara tar. Ni ki noonu noonu la ko yaay ji doon dundee. Léeg-léeg Yaama génn, bàyyi ba ay guddi mu génn dem ci bitig bi wala dem ci biti jënd dara lu mu lekk, duggaat ci biir néegam. Def na ko pendant 5 jours. 5 jours yooyu, mère bi nga xam ne mooy mère Awa dem na ci ay seetkat ñu seetal ko lu ne, wut na ko ci solution ngir doomam ji, mais mënul am benn pexe. Jamono yooyu itam Nabu benn xalaat rek la amoon moom, mooy Yaama affaire décès rakk ji moo ko naqari woon ba taxoon mu amoon comportement boobu. Jamono yooyu nag ki nga xam ne mooy Awa moom moo doon togg moom ak Nabu. Yaama nangu ta lekkee ci kër gi, nangu la def benn pexe ci biirum kër gi, maanaam daal dafa mel ni kër gi dëkku fi. Moom daal fanaan moo ko fiy dugal ak tëju néegam, su génnee ci biti lay jëm, lu muy lekk ci biti la koy wutee. Waaye gis na ne jafe-jafe yooyu commencé woon na traumatiser yaay ji, di ko indil jafe-jafe, ba gis na yaay ji sax dafa commencé woon di am wéradi, lu mel ni ay yaram yu métti, ay bopp yu métti, affaire yooyu. Ci la Yaama décidé nag génn mën a dund. Bi Yaama yégee ne Abdou génn na kër gi, nekkatul ci kër gi, Yaama bëgg a génn affronter biti, mën a nekk ci kër gi ci jàmm. Waaye nag pareegul pour wax ak yaay ji dara, pareegul pour waxtaan ak yaay ji dara, ndax rus na sax jàkkaarloo yaay di ko wax ne ko yegg nañ ci kawam. Xamul loolu nan lay naqaree ci xolu yaayam ak yan jeexital la mën a def ci moom. Ki nga xam ne mooy copain Moussa nag moom, jamono boobu Yaama daf koy daw, ndax Moussa bu jëlee téléphone am woo Yaama, nuy wante ak moom, jàmm sant ak moom, laaj ko nu yaram bi def, Yaama ne ko maa ngi tane, ndax Yaama daf ko déclaré ne dafa xaw a tawat. Mais su Moussa naree ñëw pour seet si ko, da koy jox ngànt ne ko ins bi mooy loolu, bàyyi noonu ba ca kanam, kër gi dafa xaw a jaxasoo. Nga xam ne Moussa bëgg na seet si Yaama mais amul accès bi, te boobu Yaama dafay daw, góor sax daf koy daw ndax li ko dal ni mu méttee. Boole ci nag mënu cee waxtaan ak Moussa, ndax xalaat na ne loolu moom gàcce bu rëy la ci moom, mënu cee waxtaan ak kenn. Yaama décidé sax am xalaatu génn kër gi, dem côté sow, maanaam côté Ndakaaru, ca biir ville ba, ci benn wëllëreem boo xam ne ñoo bokkoon université bu dëkkee côté yooyu, koo xam ne wëllëreem la bu yàgg, ku jigéen. Mu dem fa ngir dund fa ab diir boo xam ne day fàtte lu bari, mën a ñëwaat. Jamono boobu yaram baa ngi doon tane nànk-nànk ci métit yooyu mu doon yëg. Mu am xalaat boobu di xaar su demee ba féex mën cee waxtaan ak yaayam. Ci jamono yoo xam ne itam soreetul rek Moussa takk ko, ndax seen projet mariage ñoom ñaar tëral nañ ko ba pare, te bis yaa ngi dem, weer yaa ngi dem. Buñ duggee ci at mi, délai boobu ci la Moussa war a yónnee ay mbokkam ngir dox ci Yaama pour takk ko. Waaye noonu Yaama commencé def ay enquête am, di waxtaan ak Moussa, di ko laaj mbirum mbëggeelam ci moom fan la toll. Ngir Yaama li ko gën a tuusee, xam na ne ndaw moom amatu ko, maanaam li ñuy wax jigéen bu téye boppam, maanaam tubaab naan virginité, wolof naan ko ndaw, mooy koo xam ne sàmm na, góor musul yegg ci kawam. Waaye xam na ne loolu Yàlla xañ na ko ko jaaralee ko ci nit ku bon kooku di rakk baayam boobu. Waaye comme loolu am na, bu bëgg xam Moussa moom côté boobu ban problème la ci am. Mais waxtaan ak moom ba dugg ci fànn yooyu, Moussa ne ko: "Man de Yaama, duma la nëbb sama dëgg de, dama am contentement ci yow lool." Benn bis Moussa di waxtaan ak moom, wax ko loolu. Mu ne ko li tax mooy fi mu toll nii, boo gisee mu jël yoon bi ma jël muy yoon bu baax bi, ñun dañoo nekk famille boo xam ne maanaam dañoo bokk ci askan woo xam ne ay naar lañ, te duñu fonk lool jigéen bu téye boppam, bu sàmm boppam ci sunu aada. Bi waxee loolu, Yaama fit wi daal dina rafet. Mu ne ko: "Gis nga, saa boo xamee takk nañ soxna, maanaam sama ñaari bàjjan dinañ ñëw ñoo xam ne ak sama benn, maanaam lim daal ay membre ci famille ñoo xam ne dañuy ñëw toog ci buntu néeg bi mu war a jëlee soxnaam, di xaar bu soxna bu jëlee soxnaam ba noppi,
Luy màndargaal ne soxna si dafa am ndaw, maanaam dafa téewoon boppam. Loola bu ñu ko génnee, nee na ñoom gàllaaj la ci ñoom, saafara la ci ñoom. Danañ ko fexe mbokk yépp gis ko, ba ci seen yaay yi nekk bitim réew sax dañ koy photo envoyé leen ko pour wan leen ne leen kii ki mu takk xale bu jigéen la boo xam ne sàmm na, téye na boppam. Bi muy wax loolu nag, Yaama moo ngi mel ni àddunam day bëgg a tukki. Mu ne ko loolu dañ ko fonk lool. Mu ne ko loolu ñun kenn xalaatu cee takk soxna soo xam ne sax xam nga ko ci caaxaan. Moo tax ñun ku baax rek moo ñu arrangé. Moo tax man mi nga xam ne nag maa am sens dal ci ku mel ni yow, koo xam ne xamul taxawaalu, xamul farantu, musul génn góor, man la njëkk a xam ci góor gu mu bëgganteel. Moo tax ma am sens su am ku mel ni yow, koo xam ne kër baayam du ko génn, bu jàngee wàcc poojo ndeyam ci lay toog. Loolu moo tax ma am fierté ci yow. Fi mu ne sama yaay dafa am contentement bu rëy ci ma am soxna su mel ni yow. Moo tax man àdduna ak la ci biiram su ma ko amoon jaral nga ma ko. Tàmbali nag di wax wax yoo xam ne wax yooyu neexoon na ci Yaama démb, waaye naqar na ci Yaama tey, ndax xam na ne loolu mooy musibaam, mooy gàcceem. Yaama xam na ne nag ay soppeem ak ay noonam ñëpp taxaw nañ, te koñ boobu ay xaritu ndeyam a nga fa, ñu bëgg ndeyam fonk ko, waaye itam am ñu bañ ndeyam, tàmbalee ko ci tàntaam ji nga xam ne moom xam na bu baax li tàntaam di joué ci biir kër gi, waaye xam na ne mbir mi problème bu rëy la nar a jur. Noonu nag Yaama bi Moussa di wax loolu, di wax di wax ba mu yàgg, Yaama daal di coupé téléphone bi. Moussa daal di woote, Yaama fay téléphone bi. Moussa jàpp ne xëy na téléphone Yaama moo fay, soit batterie bi moo jeex. Waaye ànd ak loolu yëpp, Yaama muy jooy jooy métti. Jamono yooyu jaaxle na, xolam naqari na, tey tiis na. Muy xalaat ne waa man lan laa def Yàlla ak sama yaay, lan la def, lu mu def sama baay, wala lan la def lu war a tax lu bon di ñu dal. Waaye Yaama, juum nga, juum nga. Ba tey jigéen sëy na sëy bu rafet biir néegu sëyam, Yàlla ci biir néegu sëy bi mu natt ko ci ay njabootam, waaye faaw rek Yàlla dina ko fay, ak fu mu ko mën a jaarale dina ko fay. Loolu itam Yaama xalaat ko, waaye xalaat ne magam, rakkam bi nga xam ne moo nekkoon seen taaw, nekkoon taaw yaayam bu góor, dafa génn àdduna ginnaaw boo xamee ne mbir yooyu daaneel na ko, mu paralysé ba ni mu faatoo. Moom Yaama ñëw na, gis nga nekkoon yaakaaru yaayam, tey baayam jaar na fa yàq ko, rakku baayam def ko li mu koy def, caxat caxatee ko, tey àddunaam yàqu na, nga xam ne amatul espoir, day jooy rek. Yaay ji nag moom mënul am benn explication bu leer ci Yaama, waaye comportement Yaama jaaxal na ko, ne yaay ji bëgg koo naqaral wala mu mettital ko, moo tax du ko forcer pour laaj ko dara, daf koy bàyyi noonu rek. Ndeysaan, noonu bi ñu demee ab diir itam, Yaama daal di tàggu yaay ji, génn ngir dem Ndakaaru ci xaritam boobu. Su demee foofu ca ville ba, mën faa dund ab diir boo xam ne ci kër xarit bi lay nekk, mën a fàtte yu bari, ànd ak moom dund beneen dund boo xam ne dina wuute ak bi mu doon dund, ndax dafa mujj xat-xat boo xam ne sentirutul boppam ci kër gi. Yaayam ne ko: "Est-ce que doo tàgg sa bàjjen Nabu, sa tante Nabu?" Mu ne ko: "Déedéet." Yaay ji ne ko: "Yaama, xàmmeetuma la léegi léegi Nabu danga koy daw." Nee na des fois sax doo dugg bâtiment am nuyu ko, nee na day toog ay fan du la gis. Lu xew Yaama, lan la? Yaama ne ko: "Yaay, wax naa la bàyyil di ma enquête ak di ma laaj." Yaay ji ne ko: "Su ma la laajul, kan lay laaj? Yow yaay sama yaakaar, yaay sama doom." Wax a wax ba pare, Yaama ne patt noppi rek. Noonu la Yaama génnee ak quelques bagages am dem Ndakaaru. Bi mu demee nag, nekk ci benn xaritam, nekk ci boppam. Xaritam boobu di ànd ak moom di dem géej, di sangu ji, di ko yóbbu muy def sport, maanaam dundal ko beneen vie bu bokkul ak mu doon dund ca dëkk boobu mu nekkoon. Jamono yooyu stress bi moo ngi doon wàññeeku tuuti, ndax daf ko doon reeloo, di ànd ak moom ci mbir yu bari yoo xam ne xale yi ñoo fay dem di féexal seen bakkan ak di dundal seen xol ci mbiri àdduna. Yaama loolu nekkuloon habitude am, mais moo ngi ko doon def. Waaye nag mu boole ci fulla fayda gu day ni nag xale bu góor bu ko gis ak melokaanam ak ni mu taaroo, nga xemmem ko ba tax nga ñëw wax ak moom, daf lay déclarer ne am na jëkkër. Soo insisté mu toroxal la. Noonu la ko doon dundee, nga xam ne moom fa woon, waaye taxul woon mu nekk ci lu ko neex. Waaye nag dafa fayoon téléphone am. Moussa jaaxle lool ba Moussa dafa mujje woon woo ki nga xam ne mooy mère Awa, ni ko: "Man de ay bisa ngi nii dégguma Yaama, xaw ma ci lu mu nekk, su ma ko wooyee duma ko jot, te nanguwul ma ñëw seetsi ko. Jaaxle naa lool, te sama yaay chaque jour mu laaj ma ndax yaa ngi déggante ak Yaama." Mère Awa ne ko: "Kon Yaama bi muy dem tàgguwu la?" Mu ne ko: "Déedéet, tàgguwu." Noonu nag mère bi daldi Yaama Maanaam mère bi daal di wax ak Moussa ne ko Yaama de kon su ñibbisee war ngaa waxtaan ak moom. Moom avant muy dem rek dafa bizarroon, day jékki-jékki di tëju, du ma xam dara ci moom. Moom daal xam naa ne ñàkkul ne am na lu ko naqare, dama ragal ne deewu rakkam bi moo ko naqare ak mbir yu bari. Moussa ne si si, man xalaat naa loolu, xalaat naa ne dafa stressé stress bu ëpp, waaye incha Allah bu ñëwee man dinaa fexe waxtaan ak moom gën koo delloosi, ndax Yaama xam naa ko bu baax, man ak moom dund nañ ab diir, kon xam naa jikkoom. Noonu ndeysaan Moussa jaaxle lool, waaye mu jàpp ne Yaama li tax mu génn dem waxu ko dara, xëy na dafa ne ci ay difficulté, ay stress yu koy jàpp ndax faatu ki nga xam ne mooy frère am boobu. Dafa Yaama nekkee ab diir nag daal di ñibbisiwaat. Ba muy ñibbisi itam waxul yaay ji dara, dafa jékki-jékki rek débarqué ak ay bagaasam ñëwaat ci kër gi. Bi mu ñëwee nag xaw na changé, naqar bi ak stress bi xaw na wàññeeku, ndax dem na ni tàntaam, nuyu tàntaam, jàmm sant ak moom. Tànta ji it kontaan na lool bi mu gisee Yaama, donte ne tànta ji moom bëggu leen, amul yéene bu baax ci ñoom, waaye teewul nag moo ngi masla. Même bi Yaama demee sax doon na jéem a masla ak Awa, ndax xamul lan moo ne ci Yaama ak yan pexe la Yaama nar a nas. Bàyyi xel gi mu bàyyi xel Yaama moo tax nekkul à l'aise ci lu muy def. Te jamono yooyu yëpp nag fekk na Abdou moom dafa génn, moom it dem, kenn gisu ko. Ba mu jógee sax Mor dafa décider ñu inventaire bitig bi, maanaam wàññi la fa nekk ci ay marchandises jaay ko. Moom Taala bokk dafa décider loolu parce que bëggul marchandises yi di yàgg di am ay problème, comme bitig bi daanaka daanu na ba pare. Taxoon na mu bëggoon bu Taala ñibbisee ñu jaay bagage yi, mu xool lan lay jàppale waat Taala ci beneen métier. Mais bitig bi moom doxul, dépense mu dugal sax dugalatu ko. Léegi Taala moom mooy yónnee dépense. Jamono yooyu itam doomu Nabu ji nga xam ne mooy papa mu ndaw, moom it ma nga France. Des fois mu woo yaay ji téléphone, des fois itam mu yónnee ay photoom ak yu mel noonu. Waaye lépp loo xam ne def na ko wala mu yónnee ko rek, Nabu day ñëw di ko wan Awa ngir bëgg koo métital ak di ko naqaral. Waaye Awa loolu dérangé wu ko benn yoon. Ci jamono boo xam ne fekk na itam ki nga xam ne mooy Anse moom bëggoon naa tukki, amoon na yéene ñu yóbbu ko mu tukki, waaye waxtaana gu ceeg yaay ji. Waaye loolu dafa nekk ci xelam, ndax jàpp na ne bu tukkee dina mën a liggéey ngir dimbale yaayam, donte ne lu mu war a am ci xam-xam yépp ci wàllu diina jàng na ko te xam na ko. Ci jamono yooyu benn bis la Nabu jékki-jékki rek daal di yuuxu, yuuxu yu foor sax, ñëpp jaaxle, kenn xamul la la yuuxu. Mu ne: "Wuy sama ndey, wuy yàqu naa, wuy ñàkk naa," daal di sànni téléphone am. Awa daw, Yaama daw. Fekk boobu la Yaama dooru jógee Dakar. Ñoom ñaar ñëpp daw ñëw néeg Nabu, ne ko lu xew. Fekk Nabu ci étape bu doy waar. Ana lan moo dal Nabu ak lan lañ ko wax téléphone ak lan moo xew? Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fii lay yemale épisode 20 bi, ñu jox leen dig daje épisode 21 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.